Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen si seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leexum wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ñaali bañ naag fipp la ñi nga xamante ne ñoo ne ci ndàng mu kaayo mi. Yëgle kaay gi ne fare fa UGB, waaw, Saint-Louis nekk. Vox Populi yëgle kaay ni ma fa Ndar géej kay metti woon na lool moom kay, ndax ñi nga xamante ne ñoo di étudiant yi génn nañ wane seen bopp. Ñoom nag la leen naqari ba tax ñuy fippoo ko xeex du leen lu dul seen fay bourse gi ñu leen war a fay tardé gi mu tardé. Yëgle kaay gi ne ak seen restaurant yi ni muy fonctionné neexu leen dara rek. Waaye yow moo étudiant bi sax xamul lu dul yile ñaar restaurant ak li nga xam ne moo di bourse. Vox Populi yëgle kaay ne moom moo taxit blessure ya bari na de, plusieurs blessés la ma wax. Am na ci kenn koo xamante ne sax ab bal lañu ko tiire. Ubbil yéene kaay bi, ma nga bokk ca étudiant ya. Wax ci leneen lu bokk ci mbirum gérant station service bi ñu faat fa nga xam ne moo di ca Touba. Libération yëgle kaay ni ma Bara Cissé mi nga xamante ni moom la ñu boom daal di ko faat. Yëgle kaay gi ne ma premier élément yi enquête ba rot na. Fii ne nii kay am na ñaar ñoo xamante ni jot nañ leen cee jàpp laa wax. Ubbil yéene kaay bi, ñaari pompiste lañ ci placé en garde à vue. Waaye yow nañu wax ci mbirum maître Moussa Diop. Yëgle kaay gi ne ma maître Moussa Diop ci jëmi boppam ni ki tey ji lees ko fas yéene defeere ci alxames bi. Libération yëgle kaay ni ma lees koy toppee lépp ak bari lool, lanu gàdd ci aw ndondom kay bari na ba romb lool. Xoolal ma lii: acte de nature à jeter le discrédit sur les institutions de la République, diffusion de fausses nouvelles ca lanu koy toppee, faux et usage de faux ak la nga xam ni moo di diffamation, loolu yëpp ñu koy toppee. Ñu dem seeti keneen. Kii nag moom bu watuwul lees koy toppee nii mën naa tax mu ñàkk mboole seen loo xam ni ndomba tànkam la ci réew ma askanu sunu gaal gi la. Yëgle kaay gi ne ma moo xaaral taxawal a Barthélémy Dias ngay wax. Bés bu le jour yëgle kaay ma ne ko loo ca xam, mu ne ma Barth face au feu. Moom kay fi mu toll nii tembe li mu jàkkaar lool xam nga tar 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 na lool, doy waar lool ci moom lii. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma nan fàttali ko tuuti, en 2022 ma nga naan du ma génn mairie bi, du ma génn assemblée. Enquête yëgle kaay ne ma lees kay toppee sax ay yàgg. Maa la ko wax de, Fatou Ndiaga Diouf mi nga xamante ne boobaak néega ni mat na 12 ans. L'Observateur yëgle kaay ne ma moom kay mbirum Ndiaga Diouf mi ni ki le 22 décembre gi ñu jëm lees ko nara lijjanti. L'Observateur yëgle kaay yimul foofu, ma nga naa Barthélémy Dias ab député maire boo xamante ni fi mu toll ni tembe mi ngi ci danger ca dëgg dëgg. Bart mi yée moom kay fi mu toll ni tembe daa mel ne ku mu ñàkk indépendance ndax mbirum Ndiaga Diouf mi. Indépendant yëgle kaay ne ma moom kay le 22 décembre lees ko nar a lijjanti de ca Cour suprême. Laas yëgle kaay moom itam dikk ci risque yi nga xamante ni moo ko ci nar a fekk moom doomi Jean Paul Dias ji, Barthélémy Dias fils. Tribune yëgle kaay feelu ni ma moo bu wattuwul kay day ñàkk mairie ba moo fonction député am nag. Bés bi le jour yëgle kaay war nu nataal boo xamante ni moom Barth nga takk ay weeram yorog fitalam joxoñ moo ndax am mandat mairie du fa jaare jeex. Le mandat yëgle kaay ne ma moom kay Barthélémy Dias joue son fauteuil de maire. Yee tete dossier ba yeewu na. Tribune yëgle kaay ne ma ginnaaw révélation yi nga xamante ni moom la maître Moussa Diop def, moom fàttali na nañu day dossier yu bare bare yoo xamante ni fii ci réew mi askanu sunu gaal gii la. Ma ne ko lan? Mu ne ma 1000 milliards yu Covid 19 yi, anam ana contrat d'armement des 45 milliards, les 600 milliards de Petrotim nag. Ma nga naa ma liste baaka bari sax. Moom Tribune yëgle kaay yemu ca, ma nga naa ma les résultats des enquêtes dans les tiroirs en attente, ma nga ca tiroir ya. Kii ni fàng tey ji yëgle kaay gi ne mooy mbirum Ousmane Sonko mi lee ba tey kaay ñu wax ca de. Tribune yëgle kaay ne ma geneen ko obstacle ma ngay xaar Ousmane Sonko ca Cour suprême. Te du Quotidien xaatim ca xëtam mu njëkk naan Sonko ak Barth retient leur souffle. Dikki tey ji moo di verdict ci réintégration wala déet, des ko ciy dugalaat moom leaderu Pastef bi ci liste électorale yam déet. Ni ki tey la lépp li leer naa ñi ne aw bëccëg. Mbirum mine de diamant yi, yëgle kaay gi ne ma maître Moussa Diop garde à vue prolongée mooy li gàcc ci aw ndoddam. Vox Populi yëgle kaay ne ma nañu waxtaane menn mbir. Ma ne ko mu ni ma cancer du sein du xam nga ko? Ma ne ko mooy li jal jigéen ñi. Mu ni ma déedéet, du jigéen ñi dong lay dal de, day dali góor. Day waay wax nga musiba mbaaba kumba di ca principal de ci 10 at am nañ ci 4 cas, 4 cas góor ñoo xamante ne ay cancer du sein moo leen dal. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma ñi jabet dal ci réew mi 33 spécialistes képp rek dong lañ ci am. Xoolal ma 18 millions d'habitants ñu am 33 spécialistes. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma duggaatal ci wàllum élection yi présidentielle yi. Xoolal ma Aly Ngouille Ndiaye, bëri na ay mbir, ay affaire yu nar a mbambu ci kawam ngir rek mu nekk candidat. Xoolal mbirum Petrotim mi, mbirum jamaa mi ak wàllum Pologne. L'Indépendant yëgle kaay ne ma candidat ba nga xamante ni ba nëgë ni gisagunu ko ci réew mi askanu sunu gaal, xam nga lan la lancé? Campagne digitale. Ay waay law Samba Karim Wade, doomi Ablaye Wade, njiitum réew ma fi woon, campagne digitale dëgg la woote. Indépendant yëgle kaay ne ma kaay ma li ma la 17 patriotes yoo xamante ni fi mu toll ni tembe ña nga ak seen liberté. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma ñu ngi leen ngoyoon ci mbirum 16 mars bi ëmmad ya. Libération yëgle kaay ne ma kii de moom ba léegi libre gul. Ma ne ko kan? Mu ne ma Yarga Si mi nga xamante ni moom la ñu jàppoon ci mbirum tentative d'assassinat d'Ousmane Sonko ba. Yor yor yëgle kaay ni ma ginnaaw 9 mois yoo xamante ni des leen koo téye, Yarga Si moom ma nga des sa kaso ba. Ëppi naa ngir génne askan sunu gaal fii, jële leen fii yóbbu leen feneen fa kawe. Yor yor yëgle kaay ni ma yooyu la kàddu ko ko wax Boubacar Camara lay wuyoo. Boubacar Camara kamax ne noppi naa ngir gouverner réewum askanu sunu gaal ci jàmm ak harmonie. Grand panel yëgle kaay ni ma Khalifa Sall, waaw, taxaw ci jëmi boppam ña nga ca baasu Ousmane Sonko ba ca Ziguinchor ba pare di samp laajam naa ndax xaaf le plan par A ou par B. 2 minutes.
Pour li l'essentiel ni ma teyel taxawal de, xanaa xamoon ni Sonko ba nëga ni kaawagul ba nga xamante ni mën nañ faa nemmeeku kaawo di wàllum lutte avec frappe, bëre dóor. Yëgle kaay gi ne ma Pape Abdou Fall ba nëga ni ma ngay dànkaafu njiitum réew président Macky Sall, te naa ko promesse yi nga xamante ni moom nga ñu digoon moom la ñu gisagul, moo xam appui ak engagement yi gisaguñu ko. Ña kontaan bay mbéxeexal stade. Yëgle kaay ne ma moo di Iso ak Elimane, ñoom qualifié nañu. Record yëgle kaay ne ma Iso ak Elimane kay finir en beauté. Edouard Mendy ngay wane boppam fa mu nekk, clean sheet. Sunu lamb yëgle kaay ne ma diggante Zarko ak Diène Kaïré, xanaa xamoon ni Zarko moo nekk favori 60%. Eh waaye ndaw Samba, lépp dina leer si laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf nag gaa yi, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, fépp fu ngeen nekk ci biir réew ak bitim réew ak fu man di doon rek, fekk nañ leen fa ni leen jàpp loxo. Doole jën ndox la, waaye ñun nag sunu doole yéen ñi teewlu la. Ba tax na ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ni café gi dañ ciy simbaleex bu baax a baax. Képp koo xamante ne rek yittewoo nga ko, 78 la 453 48 86. Ay ca mi ngi noonu. Étudiants yi dañoo wane seen bopp, génn wane seen naqar, fësal ko ba rek ay blessé daal di am ci ñoom. Ñoom nag la leen naqari mooy wàllum resto. Waaw, ku ne xam na ne étudiant moom daf ko soxla, daf ko yittewu ak li nga xamante ni moo di bourse nag. Ah, loolu itam étudiant da ko soxla. Donc mu nekk loo xamante ni ñu ngi ñaan rek ñu jàppale leen ci bu baax a baax, ñoom étudiants yi, ndax ñoom nag ñooy avenir de demain des étudiants ak élèves yi, ñoom ñooy avenir de demain. Kon nag faaw rek nu nekk ci ay conditions yu mucc ayib. Waaw, tey rek nu tey rek, tey rek. Waaw, gaa ñi moom daal nanu tey rek, tey rek. Waaw, maa la ko wax. Ba tax na kon ñu ngi nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi nuy bàyyi xel, di bëggee tamit képp koo xamante ni rek yaa ngi nuy teewlu également ci Thiès Info, di leen wax ni rek wuy leen di abonné ak itam di partager mboole seen li nga xamante ni moom mooy sunu ay émission. Saa su nekk rek ñu koy àndee ak yéen, di leen wax rek ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ñu ngeen ñuy toppee ci li nga xamante ni moo di revue de presse bi, di ñu ko toppee ci nettali bi également, di ñu ko toppee ci fait divers yi nga xamante ni Malick Sarr Guèye sama xarit mi ngi koy def. Donc kon noonu la, wuy leen di ànd ak ñun ci li nga xamante ni moom moo di sunu ay programme. Mbokk yi nag, ñu bëggee bu baax a baax, jaajëfal, kontaan ci képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy teewlu, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo jël seen temps nag daal di commenter. Dama koy yittewoo, wax naa leen ko, nee naa leen commentaire yi dama koy soxla. Démb gis naa ni ngeen ñu seetaanee, tey na raw, tey na raw, ma ne ko tey na raw. Ay ca mi ngi noonu. Kon nag kontaan nañu, waaye itam bégg nañu ko, mbeexee xel nañu ci képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu. Donc di leen wax rek ni leen doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ba tax na kon ay ca ñu xelli kaasu kafe El Hadji Ba lañ fekk ca kaw, sama xarit, sama lépp. Waaw, déggal lool, déggal lool. Fall Damel yaa ngi bégal mbooloo mi. Ay waay ndeysaan, yeesal gi ñëpp a bég. Jibi baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Abi Fay, di nuyu bu baax a baax mi yaa Juuf, sama xarit El Hadj Sakho, Ibrahima Sow, maa ngi koy biggee bu baax a baax, di biggee Papa Diop, di biggee Baye Modou Yaddi itam Keba Dia, maa ngi koy biggee Binta Sarr, maa ngi biggee ma biggee Guèye, di biggee Sali ñi nga di biggee bu baax a baax a baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi may teew. Cheikh Omar Diop mi maa ngi koy nuyu, Abdou Kane, maa ngi biggee Omar Diallo. Esprit Gossas TV kenn la ci man, nee na Moustapha Fall alias Fall Damel, l'animateur talentueux, le présentateur de revue de presse Thiès Info, l'homme qui a révélé un grand public par la nay leer, par la teneur et le timbre de sa voix. Ci Yàlla, par la teneur et le timbre de sa voix qui suscite toujours l'admiration, en collaboration avec l'équipe municipale de la commune de Gossas, vous convie à la deuxième édition Nuit de Sargal les icônes. Ci Yàlla, prévu le dimanche 24 décembre 2023. Waaye Esprit Gossas TV ni ma 20 heures lay tàmbali ci esplanade de la mairie bu Gossas. Ay waay, jour si mooy 11. Ana sama gaañi, fu ngeen toll? Waa baax na. Ah, xanaa du ma am gaa, baax na gaa te déedéet, du ma ko ci am dee at ci tit bis bi moom day naa laa daw me. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax sama yaay xujj borom États-Unis d'Amérique. Gis naa teranga yi, macha Allah, kontaan naa ci yow, vraiment bég naa. Ayca, di nuyu Dame Kunta également, di nuyu ma bigé Guèye, di nuyu bu baax a baax a baax Sam Seck, maa ngi biggee Kéba Dia, Mor Seck ngi nii, maa ngi koy biggee Laat Diop, maa ngi koy biggee Fatoumata Bintu Pullo, sama xarit la moom, sama nit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Serigne Ousmane Ndiaye, ah moom ku baax la, ku baax la, ku baax la, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax Serigne Ousmane Ndiaye, Serigne Abdou Salam Sarr laat bool, sama xarit, maa ngi koy nuyu. Ah waa Maguette Cissé, madame Touré, borom bés bi moom fu mu ne, waaye namm naa ko waaye. Ah Ngañ Jaxumpa, ah cum yaayu Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu. Maguette Cissé, Ngañ Jaxumpa, maa ngi lay biggee bu baax a baax.
Mamadou Diop Medoune, maa ngi koy bëggee, di bëggee Ardo ak Daba, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan ci yéen. Ma jooja en Espagne, ah ma jooja, ana waa Espagne? Maa ngi leen di bëggee de. Cheikh Wade, bëggee naa la bu baax a baax. Ayib Faye, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee Papa Diop mi. Ah, Ayib Faye nee na ma damel yow rek laay teewlu, yow rek laay déglu, macha Allah, kontaan naa ci yow. Ah, man daal maa gën a bég ci yow, macha Allah. Kon na gars yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Ah wala ah waaw, kon ba suba, merci waay. Jaa ngeen jëfati waa Pirum Ndëri, waa Gosaas, jërë ngeen jëf, waa Sew Xëy, waa Thiès nag, ah baax na, jërë ngeen jëf daal. Gàdd xay, ah boo leen santut xam ma ni kontaan naa ci samay mbokk bul fa. Ah Tafa sopp nabi, ah sama goro, ana waa bul fa, bëggee naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Kër Maamu Ngoone da nga leen ñemee tëb, ah baax na. Ndukkumaan nag ñëpp laa bëggee, moo tax ma naan pirum ndëreeg nag, pirum ndëreeg ndukkumaan gàdd ngay ak néegi jaar ngule kër Njaga Saar ngule. Ma ne waa tubaatul gépp gaa yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.